Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Lii ñu leen di wax nag, loo xamante ni nit mënu koo imaginer, moom la français di ko wax lu incroyable, loo xamante ni nit mënu koo gëm. Su fekkul woon ne nit teg na ci bëtam, du ko gëm. Gis ngeen kii ñu leen di wan nii ci écran bi, kii nii moom la ñuy wax Baye Cheikh Ndaw. Kii nii yu ci yoonu Baye Fall la bokk. Moom la ñuy ñëw càmbar ay mbiram. Buñ leen waxee ne leen loo xamante ni nit mënu koo xalaat, ci loolu la nekkoon, te tam ci loolu lañ ko seexalee, ne ko yow cheikh nga, yow war ngaa mën a seexal nit ñi ak yu demee noonu. La mu doon liggéey mooy day saaga nit ñi ndey wala baay, saaga yu ñaaw. Nee nañu saaga yooyu noonu, képp ku mu ko saaga nga wax amin, su boobaa sa aajo day fajo. Ba pare nag ñu koy def ci turu lislaam, laa ilaha illallah. Ci li ñu wax, nee nañu Cheikh Ibra Fall moom moo ko seexal, moom mii di Baye Cheikh Ndaw. Léegi nañu déglu ñaari vidéo yi ba pare, suñu pare ñu ñëw continuer ci yeneen i jàngat.
Serigne Cheikh Ndaw mii nga xam ne léegi boo ko tuddee far gone yeeg jigéen ñi ñëpp xamandoo ko, muy si boo nee Cheikh Ndaw Gumba fa fekk ñëpp xam ko, ku silmaxa ñëpp xam ne kii dafa war a nekk di silmaxa te du làmbatu buy dox, du tuur na bi jàmbur ci marché, di saaga ndey góor ak jigéen te kenn du mer, te ñàkk bàkkaar gee tax nde borom bàkkaar ko mu saaga nga mer. Cheikh Ndaw ko mu saaga nga ree, murit ak tijaan yem ci ñàkk bàkkaar la ko jëlee. Kiimaani Cheikh Ndaw dong ci biir tariixa doy na la jël beneen tariixa bu bëgën kiimaan gu ni toll. Sëñ Cheikh Ndaw mii nga xam ne moom laa leen di xibaar, di doomi sëñ Babacar Ndaw, dëkk ba mu juddoo fa wetu Ndar di jaara, fa la gënee jamono. 4 fan dong lam ci néeg, ama gulu tur ak ruu dong lam ak aw sant, ndax ku juddu ñu daal di xam ne mu sant. Daal di delloo ab taalibe ci biir 4 fan. Nit ko am 4 fan ci àdduna am ab taalibe te amagoo aw tur, xar baax mënu koo jàll. Sëñ Babacar Ndaw mi bàyyam dafa génn, ab dëgg dikk fa taxaw ak gëléemam, laajte, ñu ne ko gana nekk ci néeg bi. Laajte sëñ Babacar Ndaw, ñu ne ko dafa génn. Néeg bi ki ci nekk soxnaa ma dafa am gone. Mu ne góor la am jigéen? Ñu ne ko góor la. Mu ne sama listixaar nangu na, am na ab sëriñ. Koo kii mooy doon sama sëriñ bu dundee, su doonul ma ñàkkub sëriñ. Dikk fa am na sub gëléem nga teg ko ca kaw lal ba, jébbalu ci Seex Ndaw, wëlbati ko dellu te kenn tuddagut Seex Ndaw. Ñu tegaat te 3 fan, bis ba door a dellu si. Maam Cheikh Rafal leewo Seex Ndaw ci basam, tuddee ko boppam, muy Seex Ndaw Gumba mi. Am na taalibe ci 4 fanam ci àdduna, te ba muy am taalibe boobee amagul aw tur. Taalibe ba réew mu bàyyi ko woon dem fa, réew mu ñuy wax Ngewul la bàyyi ko woon. Bu ñu la nee ban dëkk ci Ngewul, ñel dëkk bu tudd Gol la bàyyi ko woon. Bu nekk bàyyi ko woon Gol jébbalu ci Seex Ndaw, nu mu tudd? Nel Nooyin Géey la tudd. Ak tukka la ŋàbb la mu ca sëfa nag, gëléem nga la boole teg nos ba ca lal ba, jébbaloo ko ca liir ba. Liir ba yor 4 fan képp, mu wëlbati ko dellu. Kon Seex Ndaw moomu boole na ci leneen. Nee na ma bi ma amee 7 at képp, tànk bu mu dogati ci xàll, xam borom, góor la am jigéen, xam ndeyam ak bàyyam, xam kooka, xam dana texem du texe. Yii raji ko ak yii xam-xam ak yii kéemaan, borom jamono yi ñu daan dégg ba di leen jéem a siyaare ji, di dugg luy naaw mbaa luy daw ci ndox, mënuñoo def lu ko raw, mënuñu sax luñ tam bi maanaam. Te du xaste, nettali dara la. Ku nettali lu rëy nag, lu tuutan lu nekk day met, waaye fekk na xaste taxut loolu jóg. Day def bu ne fàng fi biti, ku lamb daj ko xool gis. Saa boo ne ñetti kemm xëy na ci wenn xott nag, kër boppam golo ci werante nga fay yendu, waaye da nga war ne muñ yow itam ba dem kër gàddal ma door koo wax. Na ngeen xam ne tariixa bii Sëriñ Tuubaa créé, woote ko mu yoonu muridullaahi, leneen mun ne toll, leneen mun ne mel. Jamono jii la toll te ñu jàng tubaab ak ñu jàng anglais ak français ñëpp wëlbati ko jëm Sëriñ Tuubaa nag, dara taxut lu muy sëriñ bi rusoon naa bind sax lii dara jaam bi maa dégg nasaraan bi dem ci géej gi. Rusoon naa bind it la mu leen doon won ci lu ñu mënta faj bi mu demee ci géej gi. Waaye ñoom ñu ko rusu te bind te di boromi téere te bind ko te sëriñ bi jaloore yëre yi gone geen jamono yi jàng ba jàng wi gudd, ñëwoon leen secret bi ñu ubbi ko ci. Sëriñ Cheikh Ndaw mii nga xam ne léegi boo ko tuddee far gone yeeg jigéen ñi ñëpp xamandoo ko, muy si boo ne.
Waaw mbokk yi, def naa dégg ngeen kii moom mooy Serigne Cheikh Ndaw. Ma ngoog, nañ jégluwaat beneen vidéo bi.
Mara. Maa ngi profité di nuyu sëñ Alla Sarr mi ci Linguère, di sama xalifa, di sama baay, di sama nijaay, moom ma yóbbu Màkka bu baax. Baye Cheikh daal nañ ma wool Adama Sarr. Ñu ne Adama Sarr, Adama Sarr, ñu ne ah Adama Sarr mi fi xam ne kër sëñ Abdou Khour la ne.
Boobu xamante woon.
Déedéet, mosuloo gisee. Ñu daw ñëw ni ma kaay wuyu Baye Cheikh Ndaw. Ma ne koy Baye Cheikh Ndaw? Ñu ne mooy góor gi ne ci marché yi tey saaga rek te tengaade bi te di Baye Fall. Ma ne ah man ko xawma ko xawma ba dema woo sëñ Abdou Khour ma déedéet. Ba Cheikh Ndaw Baye Fall ku mu woo da ngaa war a wuyu, dawal gaaw, te boo demee lu mu la sant def ko. Bokk na ci kéemtaan yi Sëñ Tuubaa yi Cheikh Fall, ku Yàlla may yëfi boppam la, lu muy def du ci tàggu kenn. Dégg nga maam sëñ Abdou Khour Mbàkke wax moom sëñ Mudu moom te sëñ la dane ku mu bokkal ku mu doon bu la gën gënoo ko ci moom sëñ Abdou Khour. Ma daal dukkat bu yor masse poignée si teg boobu civilisé naa bokkut ak léegi nga xëy ba ma njariñ. Ma ñëw yëg si ci moom soo ko sama ñaar loxo sujjóot, mu daal jaar ci digg bu saaga. Yow de Cheikh Fall moo ma wax dinaa la seet tey ba gis la ci njariñ. Waaw, ma ne ko maag Cheikh Fall, mu ne ma Cheikh Fall bii ci guddi la ma ne Cheikh Ndaw, ma ne ko Mbàkke Fall, mu ne ma demal Touba Toul xoolal ma Adama Sarr te ànd ak moom joxal ma ko lii. Lii ji ne wonu ma ko. Déedéet, ma ne ko lii jaana, mu ne maa ngi jaar ci digg bi, da ngay ànd ak man ci mbeddi Touba Toul yi ba mu yegg ma door la ko woon. Pour man maa ngi jàpp ni li nit ñi wax dëgg la, du gis. Mooy ñetti ñetti mbedd yi, su ma jaaree ñaari menn mbedd jéggi ñaar jaar ca ñeenteel ba, mbedd yi mat nu taxaw ca wetu ndorang fa ñuy jaayee jën. Mu ne ma Adama, ma ne Mbàkke, mu ne mbedd yi daa mat, ma ne ko mat na, mu ne yaa mën a nangam tan des na nangami mbedd, nangami mbedd la nu jéggi, nangami mbedd la nu aw. Daal di tudd génn kilifa ne mbedd yi toll na ne nangamu nangam ndey. Waaw, léegi man Mamour ku ma ëpp gàcce amul, ndax réew mi ba ma xam ñoom laa xamit, te góor gi fu dul lang mu saaga ndey kenn wala mu làmb. Ah, Adama Sarr de jaaxal na ma, góor gi mu ànd mu toog ci nit ñi saaga rek, boo léegi mu ñibbi nag mu bokk muy tuuti ak gàcce. Léegi xaw ma nu may def, ma mu wëlbatikuwaat àndaat ak góor gi ci mbedd yi ba mu mat ci ron Dakar bi fi sëñ Gaawaan soolal gaal ak sëñ Tuubaa gi. Suñ taal di demal sulli ko, mun ko xamatuma ko. Sëñ bi mokk mokki ree ne xam na ko kat, soosu Tuubaa tul su ñuul si la bañ mu takk ci loxo yi kat. Seex day buur, waaye wax na dëgg, àjjana laa ko ci laa koy delloo. Daa ko doon cooro bu toll ni geesu doo dal àdduna. Te Tuubaa Tul Seex Faal ko sañc, sëñ Gaawaan ñëw nangu ko. Mu sañc Gaawaan, sëñ Gaawaan ñëw nangu ko moom Seex Faal. Mu fab sëñ Moussa Fall nangu ko boppam. Ñu ne ko loo ci jublu? Mu ne gaynde boo wonee doomam gàddu ko, bu la bëggee fàdd du la laal, ndax day defar bu la fàddaale fàddaale doom ji. Si Seex Faal la bopp. Nu dem bay toll ci koñu kër sëñ bi, jëm kër sëñ Ibrahima Fall Ndar, mun ma suuf si nee na yaa ko moom. Sëñ Baye Cheikh Ndaw, man ko ah man na ko sëñ bi jox, mun ma lànkal wut ku la lànkale bëgg néeg la la bëgg def de. Demal yelwaane di indi di joxe addi di dem sa kër, takk say soxna, jur ci say doom, foo tàmbalee ba yam fa ñu tàmbalee fa. Waaye boo nee fii xam nga bëgg néeg, ma ne ko déedéet, mooy iñaanal ma, nayal ma, soxoral ma, génn ma ci say bokk, xasal ma samay bokk, xasal ma saay doom, xasal ma samay jabar, te jabar ji sàggan sax ñu nangam la. Suñu la jëkkee faatu dem sawara, suñu la mujjee ginnaaw torox, bul yoona doo bokk ci yoon. Cheikh Fall lànk na. Mu daal di yegg si ci biir kër Baye Sëñ Ibrahima Fall Ndar, Baye Malick Mbuub daal di génn, moom Touba Toul, mu gës bu ni muy def bi ñuy def fàttee la ko daa def. Moo tax Sëñ Ibrahima Fall Ndar da ko nukk baaraam ne ko Malick Mbuub, mu ne Fall, mu ne ko ku bëgg gis ko dem àjjana déew na la xool. Cheikh Fall nee na ma man Ablaye Fall Ndar, kàngum alxuraan du dem sawara, kàngum gës bu du dem sawara. Daal ni ku Cheikh Fall gërëm wala sëñ Tuubaa gërëm la mbaa ku mu gërëm ka mu gërëm du dem sawara. Daal ni àll sax taxaw, ma taxaw, mu génne ci poos bàyyi Cheikh Ndaw bi ñaari doomi guro yu mag, bu xong ak bu weex, ne ma Cheikh Fall ma ko jox bii, nee na nga yëy ko, dee la jàpp dimbali la boppam ba ñëpp dinañ la xam.
Yéeg nga ko.
Laa ilaaha illallaah.
Mënoon ngeen see desal de, Baye Adama.
Ci saasa laa yëy guro googu, am naa 3 fan du ma nelaw ndax niinu ma yëyum guro moom. Mu jox ma bidon yu nickel yi. Yi soldaar yaa yor. Te ñu def càllale gu ndaw gi ci saañ bi. Mu ubbi ko ni ma naanal, ma naan bidon bépp. Mu ne moo nag nangam taaru ndey bi fees na dell ak Yàlla. Waaye daal ne ma xam nga lu baax ci mandite. Ma ne ah, mu ne mandi ba bu fi tëddoo tërëf.
Te bu fi tëddoo tërëf.
Waaw, bu fi tëddoo tërëf. Xam nga lu baax ci jonga ma ne déedéet, mu ne ma rafet ba naññi, ku la gis tubayam dagg te doo yëg sa jonga ma.
La tàggoo, Baye Adama.
Waaw, kon Yàlla na Yàlla taas ci barke Baye Cheikh Ndaw.
La tàggoo.
Moo ne ko Yàlla jéggalal ba mbaa Yàlla ko. Ba topp ko dara ba ku ko bëgg du la topp dara. Yàlla na nu aar te musal nu, sàmm nu. Bàyyi fi suñu xalifa yu baax yi ak suñu teraangakat yi. Yàlla Yàlla dolli jàmm ci xéwal gi tedd nga ji.
Amiin, amiin, Baye. Baye Adama Sarr, nu ngi koy ziar, di ziar nag njabootu sëñ Mamour, di ziar bu baax a baax njabootu Baye Cheikh Ndaw.
Mbokk yi, def naa yéen ñëpp ñu leen ko déggandoo. Kooku mooy Baye Cheikh Ndaw. Nee nañ dañ ko mbàyyi yàllaal, nga xamante ni Yàlla topp ko dara. Bu la neexee saaga la ndey, bu la neexee saaga la baay, bu la neexee lum la def baax na. Loolu ñaan lay doon ci yow. Gis nga lii nii mi ngi ci tarixa murit, te am na ay doom, am ay sët yoo xamante ni ci lii lañ ko doon. Li may wax, ku ko weddiwaat mën nga demaat ci YouTube bi nga bind, nga recherche Baye Cheikh Ndaw. Famille ñu ngi fi ba léegi di def yii nii, di wër di saaga nit ñi. Léegi nag avec ça ñu ñuy wax naan ñu mag ñi baax ñi, diine yi yii lañ fi bàyyi, ay mag ñu baax ñi yu demee noonu. Lii mooy diine. Yal nañu Yàlla musal ci réer.